Nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi di toog fi, ak Cheikh Mouridine, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. Di tuubaat bu baax, di tuubal mboolem ñi fi teew ñëpp ci kàddu yi nga xam ne moom lañ fi yëkkati, waaye muy ay kàddu ndigal rek, te ndigal moom xëy na da ngay jéem a jëfe rek. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di sant Yàlla bu baax ci bis bi nga xam ne yàgg nañ fee teew, suñu borom miy dogal dogalaat ñu teew fi ren, di bisub sant, bisub fàttaliku gaa yu baax yu weesu yu jàlloon, di bisub soññante. Ñu fas yéene teg suñ tànk fa nga xam ne fa la ko ñooña tegoon. Di sant Yàlla bu baax nag, saa su ne rek ñu ànd ci ak koo xam ne ku mat la, saa suñ gestoo rek gis ko ci suñu wet, muy tegoo yu diis yu metti ay coono ngir rek ñu jariñu. Di tuubaat bu baax, di jéggulu ci métit yooyu ak coono yooyu nga xam ne ñun ñii ñoo ko waral. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér, ba mbooleem li nga xam ne yéene na ko ci liggéeyu Hizbu Rahman bi ak ci jullit yépp, suñu borom kàttanal ko ko ba mu am ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal suñu sang bu baax ba Cheikh Abdourahmane Mbacke, suñu borom dolli ko ngërëm ak leer, te suñu borom teg ñu ci tànk yam awoon rek, saxal ñu ci. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di sant Yàlla bu baax ci li nga xam ne moom nañu Yàlla xéewale, muy xéewal gu mag. Ginnaaw ba ñu suñu borom defee ay doomu aadama, te doomu aadama suñu borom teral ko lool, waaye suñu borom daal di ñuy def ay jullit. Loolu nag moom xéewal la goo xam ne boo ko doon sant ba yow mal ba àdduna di tukki, mënoo sant lu tolloo kem liñ la defal. Da ngay sant rek kem li nga man. Yàlla di dogal miy dogal tamit dogal ñu ñun ñu bokk ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom moo gën ci xeet yi. Loolu ak cantaat la ci biir cant yi ni cant Yàlla mi nga xam ne moom mooy def lu ko soob tamit, boole ñu ak sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba Seexuna Cheikh Ahmad Bamba, moom mi nga xam ne li mu jëfal Yàlla ak yonent bi moom rek moo ko jëf, kurut moom fekkoo ko ca. Muy yoon wu sell, yoonu lislaam bu leer wu tegu. Waaye ci yoon woowu nag, muy yoonu Sëriñ Tuuba woowu, ñun tamit Yàlla xéewale ñu waat ci biir xéewal yooyu, ñu ànd ak Cheikh Abdourahmane Mbacke Ibnu Serigne Abdul Khoudous, moom mi nga xam ne saa buñ ko tuddee rek suñ xel day dem ci sëriñ bu mag bi, wala boo tuddee sëriñ bu mag bi na nga koy xalaate. Bu dee gisoon nga Cheikh Abdourahmane Mbacke, mooy ni nga ko doon gisee rek, noonu nga koy xalaate. Loolu di ak sant gu rëy rëy rëy. Waaye ci sant googu nag, ñun tamit ñu amaat ci ak sant waa Hizbu Rahman, ñu am ci ak tawféex goo xam ne ak jagoo ñun rek ñoo ko am, ku dul ñun amu ko. Ñu ànd ak jàmbaari Cheikh Abdourahmane mi nga xam ne Yàlla defal na ko mu xam sëriñ bi, yéwén ci lool, tabe ci, baax ci, yéene jullit yépp texe, mu woote jëmale ci moom. Saa su ne day woote bay ñaan nit ñi sax ngir rek maanaam ñu ànd ak sëriñ bi. Te loolu yërmande la joo xam ne moom la ëmbal jaam ñi, ndax amaana moom mënoon na xam sëriñ bi di jaamu Yàlla moom, waaye wax dëgg Yàlla dafa xam sëriñ bi jëm ca ba pare wommat mbooloo mi jëmi leen ca. Dama ko dégg fan yee mu wax wax bu ma marqué lool, wax bu yéeme boo xam ne képp ku ko seetantal rek War na la doole lu bëree bëri. Daf ñu woo di waxtaan ak ñun, di ñu soññ. Naam, xam ne mbokku taalibe yaa ngi ci, waaye daf façon soññeem la. Mu soññee ba ne ah, bu ngeen gisee may tegoo coono yu metti yi, dama bëgg rek ngeen nekk ci ngeen jub. Moo tax may tegoo coono yi, waaye am naa yu mu war a def. Am yaakaar ne danaa leen mën a defar, moo tax ma nekk ak yéen. Waaye su ma wóoroon ne su ma ànd ak yéen tamit man ngeen a bañ a defaru, kon amaana mën naa toog ci àll ba, danaa am lu ma dunde, danaa mën a jaamu Yàlla. Loolu nag muy ab wax boo xam ne wax bu yéeme la, wax bu ma marqué. Ndax sëriñ bi tamit bu waxee loolu, war nañ ci soññi ko ñun ñëpp, war a góorgóorluwaat nag te xam ne ah, mbir mi ñu nekk daal mooy li nga xam ne amul sikk sàkk ne yoon wu leer la, yoonu lislaam la wu kenn nattablewul. Amaana nga mel ni man nag nekk ci biir, xëy na sàggan lool, waaye nag loo sàggan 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 da nga xam ne ah, yoon wii moom mooy kuréel bu néew boobu yonent bi waxoon ne lu jamono yàqu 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 dana am ñoo xam ne moom dañuy sax ci sunna su leer. Wallaay kuréel bii man leer na ma ne ci la bokk. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, dañ koy sant Yàlla. Mën nañoo doy waar lool, réer def man lu ne mën naa am, waaye nag moom am na loo xam ne umpale wuñ ko moom. Ñun xam nañ ne wér na yoon wi mooy woote bii mooy woote bu leer bi, ndax ñiy woote woo murit gi bëri na, ñiy woote woo ak taalibe bëri na, waaye nag jëfin wi moo wuute lool. Ndax bëri na ñoo xam ne jóge nañ fu sore ay kilomètres ñëw màggal si daaru, waaye anam yi ñu koy màggale mooy wuute. Ñun de ba ñu ñëwee ba léegi li ñu gis mbooloo mi nekk ci mooy di jàng alxuraan, di jàng ay xasida sëriñ bi, ay salaatu ala nabi, di tuubal Yàlla suñu borom, di ko jéggul, di def ay nawaafil ci julli, ñii nekk ci xidma di xidma pour berndeel jaami Yàlla yi, ñii di julli, ñii ku nekk rek ci façon ba nga mën a yaa nga ca def say nawaafil. Te defe naa ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Pourtant am na ñoo xam ne jóge nañ fu gën a sori fañ jóge ñun màggal si, te amaana ñoom mën nañoo fanaane ci ay baas di tëgg ko fecc ba bët set. Loolu lu am la. Ku tëdd guddi rek foo tourné da nga dégg fu nekk ay xiin di fa dal, te boo demee mën ngaa dem fekk leen ñu fanaanee fecc ba ñàkkutoo xipp. Yow nag bu la Yàlla wërsëgalee nga ànd ak kilifa gu mat gu xam-xàmmee, di la woo di la teg ci yoon wu jub wu leer, war nga ci góor-góorlu sa kem kàttan te xam ne ah, amaana da nga am dimbalul Yàlla rek, waaye mënoon nga bokk ci ñiy fanaanee tëgg ka fecc te jàpp ne loolu mooy yoon wi. Loolu nag bu la ci Yàlla musalee ak sant Yàlla lu wér a wér, di sant Yàlla bu baax ci loolu mu ñu taw féexale, di sant sëriñ bi bi mu ko jaarale. Loolu wax dëgg Yàlla dañ ciy sant Yàlla. Man de ku mel ni man sant naa lool ci xam gi ma xamante ak Cheikh Mouhidine mii. Wallaay dama ci sant Yàlla lool. Xam naa ne moom ak lu man di xew man dolli na ma bu wér a wér, ak lu man di xew rek dolli na ma. Su ma ko xamutoon moom day gën a yéeme rek. Waaw, li yéeme naa lool nag moom doy naa waar lool, waaye xam naa ne su ma ko xamutoon day gën a yéeme, ndax yi may def muy naka sudul noonu danaa xam ne maa ngi ci naka sudul noonu, di ko fàttaliku, di xool ci moom, xam ne man mii de maa ngi wàcc yoon. Amaana nag ku ko buñ ko amutoon ñun dañuy nekk ci naka sudul noonu ba pare jàpp ne ñu ngi ci yoon wi. Kon loolu sant Yàlla la ci am buñ ko am ba man ñoo leeral li baax ak lii leneen li safaanoo. Amaana sax ñoo xam ne dañuy xam lu baax xam safaanoo, waaye seen bakkan dana leen man goo xam ne duñ ci nekk sax di insister ko xalaat. Xam nga jullit bi dana def mbir xam ne lii yëllul ci moom, mu am ci aw metit ak naqar, waaye nag saytaane mën na ko ba mu def ko. Waaye nag boo amul ndimbalu Yàlla dëgg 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 dëgg, mën nga nekk ci safaan wu safaanu lool nga koy def, waaye da nga ciy ànd ak sax fierté, maanaam boo ko dara du la ci metti, dara du la ci déranger. Ñun nag sant nañ Yàlla, xam nañ ne ñi ngi matadi lool, waaye nag ak lu mën di xew danañ xam ne ñun ñii ñi ngi def jëfi gu matadi. Waaw, ya ñaan rek suñu borom dolli ñoo kàttanal ci mbaaxu sëriñ bi, dolli ñoo xiirtal ci lu baax, ci li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg, bañ mën cee sax dakk dakk dakk, bañ cee génnati benn yoon. Ndax seytaane moom bëri na doole lool, te képp koo xam ne da nga jóg soobu ci yoonu Yàlla, Yow yaay adversaire am bi nga xam ne moom la amal combat. Te niñ ko xamee, seytaane mbër la moo xam ne bëreem day yàgg lool. Daan ko benn yoon taxut mu bàyyi. Soo ko daanee day jóg songaat la, nga daan ko mu jóg songaat la. Fii ak sa bakkan bi mi ngi dund, yaa ngi ci kaw suuf di dund, moom day pare rek pour xeex ak yow. Kon nag ki soobu ci yoonu Yàlla mooy moom mooy pare pour xeex, jéem a xeex ak seytaane à vie. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ne bu leen wóolu mukk pexem seytaane feek seen ruu gi mi ngi dem ak a ñëw, ndax seytaane moom, ni ma ko waxee rek, dafa yéeme lool. Nañuy góorgóorlu suñ kem kàttan di jaamu Yàlla, di daw tere yi, lépp luy tëj safaan yi ñu koy moytu, te di ñaan suñu borom musal ñu seytaane, jéem a ñaan Yàlla tamit mu kàttanal ñu ba ñu mucc ci moom. Ndax dañuy boole sabablu ak ñaan, ndax defe naa loolu rek lañ ci mën a mucce. Di santaat Yàlla bu baax, di tuubaat bu baax ci kàddu yi ñu fiy jëkkati. Wax dëgg Yàlla ëpp na sax ci sëriñ bi di teew ak mbokk taalibe yu teew yi yu mag yi ñu fi yëkkati ay kàddu. Alhamdulilah, ñu fi yëkkati ay kàddu, ndax xeebu nañ ci lool, doy nañ waar lool. Kon dañuy jégguluwaat bu baax kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi. Wallaay xëy na ay kàddu la yoo xam ne sëriñ bi daf ñu ko yëkkatiloo ngir ñun suñ bopp ñu soññi koo ci, ndax xam nañ ne tuuti nañ ci lool ci ñi fi nekk, jëmm yu sell yu baax, boroom xam-xam yu màgg, jaamu ko ci Yàlla yu fi teew, ñu yëkkati ay kàddu seeni kanam. Dañ ciy dollikoo rek, xëy na ñun ñoo ciy dollikoo. Waaw, ñun ñoo ciy dollikoo. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi, di tuub bu baax, di tuubal sëriñ bi bu baax a baax, di ko jéggalu, di jéggalu mbokk ko taalibe yépp, di wax Yàlla ñu Yàlla defal mboolem li nga xam ne moo ñu fi indi woon muy jaamu Yàlla, suñu borom may ñu ko jaamu Yàlla gu ñu nangu. Lépp lu ñu fi sàkk suñu borom defal ñu ko ci nu kawe suñu njortu, lépp lu ñu fi ñaan suñu borom nangul ñu ko, te suñu borom képp ku fi indiwaale woon bàkkaar suñu borom jéggal la ko ci mbaaxu sëriñ bi, ci mbaaxu Cheikh Abdourahmane Mbacké, ci mbaaxu borom Daarul Muxti, ci mbaaxu Sëriñ Touba. Ñi ngi tuubal bu baax mbooloo mi, di leen jéggalu, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.